Salaamaaleykum mbokk yi, yow mi ñu jàkkaar lool, fekk nañ la fi nga toog, nuyu nañ la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi di Yoonu Leer gi. Tey mbooloo mi, mbër yi Yàlla samp te xamuñu ne samp na leen, te yéen laa bëgg a waxal. Sama kàddu tey dafa war a leer. Gis nga élection présidentielle, foog naa ne gis ngeen ne candidat yi lañuy bari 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 bari, mais kenn rek la Yàlla di fal. Te ñaare ka Yàlla di fal, jaam ñi duñ ko voteel, Yàlla koy valider. Candidat wu Yàlla dëgg, jaam ñi duñ ko fal, Yàlla da leen koy imposer. Neex naqari lay doon, bañ bañ bëgg lay doon. Jaam ñi dañ koy jël malgré bon gré, duñ ci mën dara. Yéen candidat wu Yàlla yooyu laa bëgg a waxal tey. Gis nga famille boo gis, candidat wu Yàlla nga fa tëdd. Te souvent candidat wu Yàlla bi mooy doon xar mu ñuul ma ca gétt ga, mooy doon mbalitu famille bi, mooy doon poubelu famille bi. Waaye yow mi endossé rôle boobu, yow laa bëgg a waxal tey. Ubbil say nopp te déglu ma, parce que tey Yàlla def ma yónni ci yow, te samay kàddu dañoo war a leer. Mbokk mi, gis nga boo juddoo ci famille, nekk mbalitu famille bi, nekk poubelu famille bi, parce que maanaam soi-disant dangay naan sàngara, wala dangay tux yàmba, wala dangay drogué wu, wala dangay cagatu, wala dangay sàcc. Su ma ko bëggee tënk daal, maanaam yow danga nekk marem biraanu famille bi, yaa leen jaaxal, xamuñu nuñ lay def, parce que yaay xar mu ñuul mi ci gétt gi. Kuy wax yow lay joxoñ, kuy tànn exemple bu bon ci yow lay ñëw dëgmal ci yow. Tey sama kàddu bi nga xam ne moom la ma Yàlla yebal pour ma dénk ko jaam ñi, yow la concerné. Ki famille bi tànn fal ko, seeni xol a ko fal, waaye ki Yàlla fal, famille bi duñ ko tànn, Yàllaa koy valider. Ba tax na Yàlla non seulement da koy valider, mais da koy nëbb sax jaam ñi. Loolu moo tax mu jël nattu yu tar yooyu teg ko sa kaw. Gis nga nattu yooyu, tey dama laa fas yéene libéré ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax lii may wax du sama kàddu, kàddoom la. Daf ma yónni pour ma jottali leen ko. Yéen ñi nekk ci situation yooyu ma lim. Gis nga li ma bëgg nga xam ko te dégg ko te comprendre ko mooy kenn liggéeyu la, cat topp la, malédiction topp la, mais Yàlla moo lay purifier. Su ma nee Yàlla moo lay purifier, pour ñu mu leerul ci seen nopp, mooy Yàlla moo nekk di la raxas. Parce que Yàlla suñu boroom xam na ne bépp jaam bu gane ci àdduna, ñaar yi mu ngi ci yow: Lumière ak lëndëm, autrement dit guddi ak bëccëg, takkandeer ak jëmm. Takkandeer bi mooy lëndëm gi, jëmm ji mooy leer bi. Ku baax, Yàlla nattuwu la, dalay purifier ci kaw yow nga décider surmonter obstacle boobu mu teg ci sa yoon. Bu fekkente ne nag dangaa décider baisser les bras, daal di taxaw doon victime, ne dañ ma liggéey, ñii naan sama wujj yaay ma liggéey, ñii naan dëkkandoo ba ca bopp koñ baa ma liggéey, daal di taxaw doon victime, Yàlla mënatul ci yow dara, amatul ci yow pexe, parce que moom libre arbitre la taxawee. Lépp loo gëm rek dala koy nangul. Ba tax na boo gëmee ne dañ laa liggéey, dalay daal di bàyyeeg ña nga gëm ne dañ laa liggéey di la seetaan. Boo gëmee ne yow garab nga, déglu ma de, boo gëmee ne yow garab nga, gis nga garab bu ne ci digg kër, foog naa loolu ñi juddoo village ñoo ko mën a dégg xam ko. Garab gu nekk ci digg kër doon keppaaru kër gi, at mu jot boroom kër gi da koy gor pour bu déwénee keppaar gi gën a meññi, pour bu déwénee keppaar gi gën a fees, gën a sedd, garab gi gën a sëq, gën a meññi. Yow mii ma jàkkaarlool garab nga ci Yàlla. Nattu yi muy teg ci sa kaw da koy teg pour nga surmonter leen, gën a fort ki nga doonoon démb. Say boo surmonter obstacle rekk, xamal ne nekkatoo ki nga nekkoon démb, keneen nga tey, judduwaat nga. Loolu moo tax Yàlla di teg nattu yeeg gàllankoor yeeg obstacle yeeg yenn xeetu metit yi mu koy teg ci sa kaw pour nga surmonter leen, nekk beneen nit ku bees. Ki nga doonoon démb doonatoo ko. Personnage boobu nit ñi dinañ continuer di la ko juger, mais yow fàtte ko, xamal ne doonatoo ko. Mais il faut nga pare pour doon mbërum Yàlla mentalement, psychologiquement. Pour nga pare doon mbërum Yàlla, il faut nga xam ne li Yàlla di teg ci sa yoon, li tax nga gën a metti le ñee, parce que lim la sas yow sasu ko ñële. Donc c'est normal yow nga gën a mettile, c'est normal que yow nga gën a diisle, parce que lim la yen yenu ko say nawle, lim la sas yow sasu ko say nawle, malgré que yow yaay xar mu ñuul mi ci gétt gi, waaye yaay mbërum Yàlla mi. Yow la Yàlla fal, yow la Yàlla validé, yow la Yàlla jiital. Mais dalay bàyyi ak ñoom ñu def la seen baltengs, di la ping-pong, def la seen poubelle, di la malmener, di xool yow nan ngay réagir ak ñoom. Est-ce que capable nga baal leen malgré liñ la def? Est-ce que capable nga xool leen ak yërmande malgré wax yu ñaaw yi ñuy jël di ko teg ci sa ndodd bi? Est-ce que am nga capacité wu endurer métit yu ñuy teg ci sa kaw ba pare baal leen, taxaw di leen ree, jéggal leen te xam ne ñàkk xamal leen dara? Bu fekkente ne yaa ngi doxale noonu, ku baax, bu la yaboo nga jóg, même bu fekkee dangay naan sàngara, butéel bi bàyyil bu ñu toog ba wër la ñoom ñépp, nga ñëw ne ko dëj ci seen biir te di ko jollu, te xam ne bés bu àpp njeexantalam jotee dina jeex. Du ñoom ñoo koy jeexal, mais Yàllaa koy jeexal, parce que dalay purifier.
Maa ngi wax ak yéen de. Malheureusement dina am ci yéen ñoo xam ne dañ may dégg te duñ ma comprendre. Mais ku baax, ku baax, bu fekkee dangay jël yëfu jàmbur di sàcc ba def ko métier, booy demati taxawal ci digg pénc mi ne leen maa ngi dem sàcc. Fii laa tollagum tey ci àdduna, ci sàcc laa tollagum, maa ngi dem sàcc. Bés bu Yàlla pare pour mu jeex, day jeex ci kaw boo taxawul taxawaayu victime. Boo taxawee taxawaayu victime, suñu borom mënatul ci yow dara. Mais boo ko nangulee volontéem, mbokk mi, boo nangulee Yàlla volontéem, natt bu mu mën a teg sa kaw, nangu ko ak bànneex, boole ko ak won ñi la wër ne leen jaamu Yàlla la, nattu bi mu ma teg nangul naa ko ko. Non seulement nangu naa ko, mais dama koy nangu ak bànneex. Yombul nag. Xam naa ne lii ma lay sant yombul, mais du man maa la ko sant, Yàlla moo la ko sant. Def ma dénk kàddu gi rek pour ma jàllale la ko. Mbokk mi, bu fekkee cagatu nga def métier te foofu nga tollu tey ci àdduna, amoo meneen pexe mu dul moomu, booy dem, demal tàkkusaan wala demal tisbaar, na la ñépp di seen ngay dem. Bul nëbb nit ñi, parce que Yàlla mi lay gunge mënoo koo nëbb. Kon jarul ngay nëbb nit ñi. Amer de leen lonkool sa saak dem diggu bëccëgu ndar kàmm ñu lay seen, te nga gëm ne bés bu ko Yàlla jeexalee dina jeex. Dalay purifier. Lii may wax, waxuma ko pour daganal cagatu, waxuma ko pour daganal sàngara, waxuma ko pour normaliser lu bon. Dama koy wax pour xamal la ne la li nga mënta nëbb Yàlla, bul ko nëbb jaam ñi. Boo ci nekkee, neel fàng woon ko jaam ñi ni bajob jë, te bañ a taxaw taxawaayu victime. Yàlla mi la ko teg, bis bu ko namee jeexal, da koy jeexal te jaam ñi duñ ci mën dara. Bés bu la Yàlla namee soppi, ci seen biir bi mu la toroxalee woon, ci seen biir la lay transformé waat, ñu koy gis jaxaran yéemu te duñu xam lu la soppi. Mbokk mi, kàddu yi may wax fii yépp, boo ci mënee jàpp benn mooy il faut nga transparente ni ndox. Gis nga ni ndox weexee leere ko. Boo bëggee dox ànd ak Yàlla, il faut nga weex ba mel ni ndox. Il faut nga transparente ba mel ni ndox. Li nga mënta nëbb Yàlla suñu boroom, nee ko fàng ci kanamu jaam ñi. Ñoo xam nuñ la maltraité ak nuñ la malmené, kooku seen problème la, du sa problème yow. Yow sa diggante nekkatul sa diggante ak jaam ñi, mais sa diggante ak Yàlla la. Li nga mënta nëbb Yàlla, doo ko nëbb jaam ñi. Dafa laaj courage nag, dafa laaj courage, parce que jaam ñi ak seeni làmmiñ yu ñaaw, jaam ñi ak seen soxoraay, jaam ñi ak seeni xel yu bon, jaam ñi ak seeni pexe, pour nga exposé wu ci seen kanam ak sa nudité sans nëbb leen li nga doon, dafa laaj courage. Bu fekkee Yàlla dalaa teg nattu, pour nga surmonter nattu boobu ci nu mu gën a gaawe, doo ko nëbb jaam ñi, parce que boo ko nëbbee jaam ñi rekk, victime nga taxawee, te Yàlla du ànd ak victime. Yàlla ay éluwam dañoo légitime, maanaam ay éluwam duñu nekk victime.
Ay mbërëm yi mu samp, ñooñu duñu taxaw taxawaayu victime, parce que xam nañ ne Yàllaa leen fal. Ñooñu instinctivement dañuy comprendre ne jaam ñi mënuñu leen a bëgg. Seen intuition moo leen koy xamal, seen yëg-yëg lay doon, du doon loo xam ne sax Yàlla moo leen koy exprimer au départ. Au départ sentiment lay doon ci ñoom, dañuy xam ne ket jaam ñi ay benn benn ñoo leen di bëgg, mais duñ ko yëgal seen yàpp yaram, parce que dañuy xam ne mbëru Yàlla lañ, te mbëru Yàlla bañ bañ bëgg lay doon. Boo wéetee mën nga wax ci ginnaawam lu ne, mën nga koo ŋàññ, mën nga koo sosal, mën nga koo waxal lu ne, mais bu moom bu taxawee jëm ak jëmm, danga koy sourire nii. Bu taxawee sa kanam, say 32 ans danga koy génne te doo xam lu tax nga koy génne, parce que mbër mu Yàlla samp la, bañ bañ bëgg lay doon. Donc boo ko bañee, bu wonee ginnaaw nga koy bañ, waaye bu taxawee nii nga koy def, ŋàññ, sourire ko. Ci biir famille yi, mbër yi Yàlla sampang ci biir, souvent ñaare candidat wu Yàlla yi ñooy nekk alcoolique famille bi, wala drogué wu famille bi, wala sàccu famille bi, wala cagab famille bi, wala marem biraanu famille bi. Su ma ko bëggee gàttal, santal Yàlla, gërëm ko, te xam ne dalay purifier, maanaam day dindi lu bon li nekk ci yow, parce que xam na ne bu ko dindiwul léegi, bu la falee it yàgg-yàgg loolu dina def surface. Maanaam bu dindiwul lu lëndëm li nekk ci yow léegi it, yàgg-yàgg loolu dina remonter ci surface bi. Te bu la falee te dindiwul loolu, moment bu muy remonter ci surface bi day yàq liggéeyam, yàq sa liggéey. Loolu moo tax candidat wu Yàlla yi dëgg da leen di purifier ci bu ñuy nekk ndaw. Bàyyil sa xel ci sama kàddu yi. Lii may wax, waxuma ko pour dooleel lu bon, waxuma ko it pour normaliser ko. Dama koy wax pour dimbale la, yow mi nga xam ne yow la Yàlla fal nga ne ci famille bi, nekk poubelle bi, nekk mbalit bi, nekk xar mu ñuul mi ci gétt gi, pour nga bañ a taxaw taxawaayu victime, di nëbb jaam ñi li ngay def, te Yàlla jàkkarloo ak yow di la gis. Man fi ma tollu tey ci àdduna, li ma mënta nëbb Yàlla duma ko nëbb mbindeef, parce que jaam ñi duñ ma def lu may doon, Yàlla may def li may doon. Comme que Yàlla may def li may doon nag, bu ma amee ay compte yu may rendre, moom laa koy rendre, mais du jaam ñi. Awma compte bu may rendre jaam ñi. Je n'ai pas à me excuser. Je ne cherche pas à plaire. Je cherche tout simplement à être moi-même. Boo validé, tant mieux. Boo validé wul, tant mieux, parce que Yàlla validé na. Te bu Yàlla validé moo ma gënal àdduna validé, parce que bu àdduna validé te Yàlla validé wul, en fait dangay doon garab gu meññ te doo am keppaar. Ak a bari ci àdduna bi, bari na ci ñun garab yoo xam ne ñi ngi meññ sëq, macha Allah, mais amuñu keppaar, parce que seeni compte jaam ñi lañ koy rendre, daal di fàtte Yàlla moom. Yàlla bàyyi leen ak jaam ñi di leen seetaan. Moo tax ñu nekk ay garab sëq te amaluñu sax jaam ñi njariñ, parce que Yàlla validé wu leen. Bàyyi ci xel. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, te di la ñaanal Yàlla kenn lu jàmm, te it di ko sàkku ci yow.
Jàmm ak xewal ci yow, yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon.